Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leexuy gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu àllaa ku bër coow lu am ci diggante Sénégal ak Gambie ca frontière ba. Yëgle kaay gi ne naan ca wax, bu nu ci waxul rek, bu nu wattuwul saafara su jur jàngoro lay doon. Kenn ci daggkatu garab yooyu ya nekk foofe nga xamante ni moo di ca Gambie moo ñaabar ñaabar yi waaxu wuti ca frontière ba ne day dagg garab. Yëgle kaay gi naan man kenn ci waa Eaux et Forêts Sénégal réew mi lee. Yëgle kaay gi naan man ni ko mukk doo ko fi dagge. Ah, mu ni ko sa jaasi ji waa sa semmiñ bi bu jógee bu mu jógaat doo dagg de. Nga ni bu mu jëm kaw kay la ko xamal. Loola indi coow seen diggante ñoom ñaar. Yëgle kaay gi ne coow la ni combay nag, ñu bari dugg ca coow loole. Yëgle kaay gi naan man moom kay li ma la mën a xamal mooy takk der yee mujj intervenir taxaw, gouverneur yi taxaw. Yëgle kaay gi ne kilifa yi sax yëkkati nañ ci ay kàddu taxaw wax ci mbir mi le. Daani coowul frontière moom Sénégal ak Gambie du baax ci kenn ci ñoom ñaar, nanu ko dakkal moo gën a wóor. Réew mas kon sunu gaal ñu dugg nag ni faax ci réew mi le wax ci mbirum Serigne Issa Touré gi la. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la ni ki tey jii ci alxames bi la ñu jàpp daal di kaa jébbal boroomam. Yëgle kaay gi naan man waaw, doon ko sulli woon ngir mën a xool aw mbiram, defub autopsie pour xool ndax des ko faagaagalam moom daa xaroom lu xew. Lu ci am ba des daal mooy lépp dina leer nañu ni aw bëccëg, ndax def nañu autopsie woo. Yëgle kaay gi ne ba war koo mën a jébbalaat boroomam. Kilifa yi diine yi du sa moroom mu ni pat tey xool. Yëgle kaay gi L'Observateur ne mbirum ndey enn jonn mi lee. Yëgle kaay gi naan man mooy femme bi nga xamante ne ndaw si kay aw étudiante da nga naan xale bu jigéen bi nga xamante ne moo doon yëkkati ay kàddu laa wax di ko jagleel kilifa yi diine yi, di yëkkati yenn kàddu yi tegg newul yi di ko wax kilifa yi diine yi ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ba ne ko ngoye laa la wax waa la mu yëkkati kàddu ya mu waxaat jagleel ko ña ko doon teewlu, lépp nga ni fàng ca L'Observateur. Yëgle kaay moom kay li ma la mën a xamal mooy ndaw si waa àgg na ci yàllaay buur. Réew mi réew bi yoon la de tax mu sës rëkk ci miir bi benn fan ñaar yi lee. Yëgle kaay gi naan man ñi nga xamante ne ñoo di gone yi bëgg a dem ca Barça, bu nu wattuwul ca Barsàq la ñu jëm. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal mooy liñ ci jàpp sax a bari. Ubbil yéene kaay bi, gone yi bëgg a tukki jaar ko ci ndoxum réewum askanu sunu gaal gi la teeree ci ndoxum réewum tugal. Yëgle kaay gi ne ngoy nañ leen lu ëpp 500 gone lanu ngoy ci réewum askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan ne dama xamul gone yi lan moo leen xiir ci dem tukki, lii moo jara waxtaane. Yëgle kaay gi ne immigration irrégulière gi ala wax ngoy nañ ci ay gone ñaw. Opération yoole yoole bi lée nga xamante ne dañ ne bu nu gisee ku gis ku gis kuy jéem a jël gaal gi di tukki nga boole ko laa la wax, ah ñu neexal la. Ma ni neexal bi daa mel ni jur na effet, ndax lu ëpp 500 lanu ngoy ci ñaari fan. Lii kay budul boole xawma lu mu mën a doon. Kii li mu doon ndekete yemul rek ci jàppale ki nga xamante ne moo di Kocc mile. Yëgle kaay gi naan man El Hadji A Demba mile waa ndekete cyberterreur dëgg mooma, piratage moom moo ci man. Politique nag, yëgle kaay gi ne moom kay waaji ndekete li man ci clavier laa la wax bari nañu ko mënul ci réew mi lee. Ah, yéen de xanaa jommeeti ngeen, xam ngeen place bi nekk ca unité 15. Tamay laaj rek, waxal waaw boo ko xamee. Ay waay, lan fa fekkati moo yéemate doy waar. Yëgle kaay gi naan man aw couple, waa couple kay gis leen loolu dara newu ci, waaye hee rek leel ma ni dadul couple boo xamante ni góor ak jigéen la, ñaari góor homosexuel laa la wax, ay góor laa la wax de yu nu fekk nuy sëy ci seen biir ñu bett leen op pop ci guddi gi. Yëgle kaay gi ne moo man góor ak góor es ci mën a yëg lii moo jara waxtaane. Góor lu muy wuti ci góor maa xam ku mag ka am 30 at. Yëgle kaay gi naan man jàppees nanu ko ginnaaw dàq yu miti yin ko dàq bir di bir di jaag takk der ya. Yëgle kaay gi ne ba ne kon ñiitee waaye ka nga xamante ne moom la doon siqal, maanaam kam doon jëfanteel mbir mu bon mu ñaaw mi lee aw mineur la. Booy ba daal daw ya mu daw a tax ba néga ni kenn ngoy ko, waaye daal ka nga xamante ne mooy ku mag moom jàpp nan xëy na dinañ wax fu booy bi dëkk. Ah waa baax na. Wàllum góor jigéen ci réew mi askan sunu gaal gi lee wax nanu criminalisation, criminalisation ñu bare bari di ay autorités yi nga xamante ne ñoo jël réew mi laataa ñu koy jël doon ko wax ba nëgë ne am ñu ko bëgg. Gis nga buñ ko deful fi leeg defuñu ko, li nu bëgg ci réew mi ci wàllu woowu du dee suñu ko am nan ko criminaliser jàmmi ni ñooy. Conseil des ministres ba la fa tukkee nga bëgg a xam waa ay mesures yu am solo moom lees jël de. Déclaration patrimoine, yëgle kaay gi ne agent de la fonction publique yi lée mën nañu waajal accès à l'information. Ay plan de redressement bi lee. Yëgle kaay gi naan man Bougane Gueye Dany ci jëm boppam Vox Populi lay wax. Ma ne ko loo ca wax? Mu naan ma jël na ca ay kàddu, wax na ca, ma nga naan réew mi soxlawul ay plan relancement cosmétique. Réew mi xam nga fi mu toll nii tembe daar daar dafa soxla ku ko jàppale ci lépp laa wax. Li ma la mën a xamal daal lu jëm ci wàllum bonne gouvernance, waaw, lutte contre la corruption moom lii moom décision la boo xamante ni moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi jóg na taxaw ci tem taxaw lokk ci mu bañ a amati ci réew mi askanu sunu gaal mbaa mu deñ fi. Direct News yëgle kaay ne choix de l'action et des solutions. Ma ne ko nga ne mu ne ma kaay ma xamal la grande ligne ñi nga xamante ne ñoo nekk ci plan de redressement bi lée. Tribune yëgle kaay ne li ma la mën a xamal daal moom wax ji fi mu toll nii tambe bari na. Population bi, askan wi, xam nga lañ soxla lu concret Lees teg ci table ji ñu gis fonk ak respecté li nga xamante ni moo di promesse yi nga xamante ni moom lañ doon dikk réew mi askanu sunu gaal gi la, dara gënu koo nekk plan de redressement du Sénégal. Bougane Gueye Dany taxaw mel ni kuy wane yoon ma. Yëgle kaay gi naan maanaam opposition bi kay fi ñu toll ni tembe may ñu dara Ousmane Sonko mi la. Walf Fadjri quotidien ko xamle. Libération yëgle kaay ne li ma la mën a xamal mooy fi mu toll ni tembe gouvernement bi nag jàll nañ ci acte dëgg na tegu plan ci table ji ak ñeenti projet de loi examiné et adopté hier au conseil des ministres. Lii am solo ndax xam nga ni Farba Ngom mi lee, yëgle kaay gi naan man ak Khadim Ba, ñoom ñaar ñëpp ci seen jëm bopp laa la wax doon nañ def ay demande liberté provisoire, nu rejeté ko, dàq ko. Ni ko suba ak jàmm ak salaam leen fas yéenee déglu. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo naan man lancement du plan de redressement moo kañ la? Mu ni ma suba ak jàmm ci àjjuma bi lee lépp dina leer nañ ñi ne aw bëccëg. Réew mi ko wax lii wax la ca des. Yëgle kaay gi naan man waa ji ci jëm boppam di wër di naxe ak di dóor gaañi ci farine bi, M Gueye lay wuyoo. Moom ci jëm boppam laa wax jàppees nanu ko. Lu ëpp 400 doomu aadama la nax fa nga xam ne moo di fa Kër Massar. Ci wàllum permis de conduire la leen naxe. Yëgle kaay gi naan man moom kay lam fa nax ci ay doomu aadama laa wax ba nu xaymaa koppar ya toll na ci 16 millions. Ay waay, naan leen 40 000 francs la. Yëgle kaay gi naan di jël xaalis, di jël xaalis ba mat 16 millions te amul kenn ci ñoom ku jotu permis. Mu ni pëccët ak moom lii dunu ci wax kay wax jot na. Yëgle kaay gi ne waxal ci leneen. Ma ne ko lu may wax? Mu naan ma làmb ji jàggiruur gi ci jëm boppam, Eumeu Sène ci jëm boppam yëkkati na ay kàddu, wax na ay bal la wax kay. Moom Eumeu Sène mi lee fësal na laa la wax ni day am ndam ci kaw ki nga xamante ni moo di Franc mi la lu la dikk ay supporteram. Eumeu Sène Franc, combat bu nar a neex ala dame, combat bu njaar ndéem la, combat du ko dàq ci réew mi la. Mi nga kon nag sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo. Tey nag revue de presse bi dama koy jagleel waa Togo. Waaw, lii la Yàlla dogal, waa Togo. Barki dem waa France laa ko jagleel. Macha Allah, sama gars yi jàmbaar yi ah wane seen bopp bu baax. Message ma ku ne naan France France, tey Togo laay dem. Waaw, groupe WhatsApp bi 78 la 453 48 86. Tey waa Togo laa koy jagleel. Suñu Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, moom sama xarit la, sama soppe la. Saa su nekk rek dama koy béggee ci revue de presse bi. Waaye tey jii moom waa Togo, sëñ bi, tey damay dem ba Togo béggee leen Togo. Waaw kay, béggee waa Togo, jox leen seen wàcc waaye ñoom ñépp di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Waaw, waa Togo. Waaw, am naa sama benn xarit bu tudd Gassama Lom, Gassama Lome Togo. Waaw, Gassama Lom Togo wala Gassama Lome Togo. Tey waa Togo laa ko bëggee la. Revue de presse bi tey yéen a ko moom. Togo, waaw, ah ay sénégalais nga fa, ay jàmbaar lañu. Waaw, Gassama, fexeel ba sénégalais yéen na ca Togo yépp déglu Fall Damel tey. Tey daal ñoom laa jox revue de presse bi, nan ma wax seeni jafe-jafe ci WhatsApp bi, ma lijjanti ko, jàppale leen ci, fësal ko. Bu leen da ngeen a bëgg autorité yi jàpp ci ñëpp, Yàlla baax na. Waaye village yi nga xamante ni tamit dañoo am ay jafe-jafe, commenté leen seen turu village yi. Su ko defee yooyu itam ma di ci jàpp yi ne ci réew mi askan sunu gaal. Waaw, wala dëkk yi am ay jafe-jafe. Mbay Sëy sama xarit la, moom ku baax la, macha Allah, daf may déglu te daf maa bëgg. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko kontaane, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel ci réew mi. Grand Serigne de Dakar sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waaye moom grand Serigne ak képp ku ñuy bàyyi xel ak ku mën a doon rek, ak ku mën a doon, maa ngi lay bëggee. Waaw, bëgg naa ñëpp de, ma ni nuyu naa ñëpp laa wax, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Xam nga booy wax nii lii di wax laa sax day am nu muy demee, waaye bàyyiwuma kenn. Képp ku may déglu, jàppal ni maa ngi lay bëggee, di la wax ni sama doole yéen ñi may teewlu la. Doole jën ndox la, waaye doole ji yéen ñi may teewlu la. Kon nag bëgg naa ñëpp. Du saar jaxate ca pirum ndëri, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko kontaane, di ko jox wàcc waayam, di bëgg ci képp ku ñuy bàyyi xel. Macha Allah, revue de presse bi képp ku koy teewlu rek bëgg naa la. Waaw, Serigne ñanga ngi nii moo ne ca kaw borom Bambey, maa ngi kaa nuyu di ko jox wàcc waayam. Waaye Serigne namm naa la. Moustapha Bitey maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko bëggee. Émile Fall, Émile Fall sama, Émile Fall sama xarit la. Maxtaar Soirée kooku tamit sama xarit la, maa ngi bëggee ma biggee gay jëwrin Baye Cheikh, bëggee naa leen. Dame Kunta, ba am ngeen jàmm. Momad Ñas sama xarit la, moom am na solo la ma wax. Max Ñaa maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Maam Cheikh Café sama xarit la. Pape Si Seydou Ba maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ma xibaar leen itam ni dimanche bi ñu jëm, sama waajur wu jigéen ak sama waajur wu góor dañ leen di ñaanal ca pirum ndëri. Waa dimanche bi ñu jëm la ñu ñaanal Baye Modou Fall ak Koddu Ñing, Jibi Fall ak mboole seen la famille yi nga xamante ne dañoo dëddu.
Dimanche bi ñu jëm lañ leen fas yéene ñaanal ca pirum ndëri. Wax naa ko ñépp nag, na ko ñépp waajal te ñaanal leen bu dimanche ak jàmm ak salaam. Mi ngoog. Macha Allah, kontaan nañ ci ñaan yi sunu yaay Ami Jabaay, Amadou Sow Diaw, sama xarit Umar Diallo, Abdou Sall, Ibrahima Diong Yaama ak Omar Jiite, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Omar Ndiaye di bëggee bu baax a baax sama xarit Modou Ndiaye borom Maroc Pulo, sama xarit bi maa ngi lay bëggee. Kevin Maysa, ah, maa ngi bëggee Baye Modou Yadd, ñoom ñëpp, El Hadji Ngom ñëpp, Lamine Touré, ah, Laat Diop, ñoom Abdou Kane sama xarit, ah, Baba Si ban Abdou Kane la ci, ah, baax na. Ami Diallo maa ngi koy nii bu baax a baax. Waaw, ba soir mi maa ngi koy bëggee bu baax a baax, sama jarbaat la. Waaw, nee na ma macha Allah, rafet na, am na solo tonton Fall. Waaye sama jarbaat bi maa ngi lay nuyu, dégg nga. Binta Sarr, Saliou Sila sama xarit la, Baba Pen Saliou, yow gëj naa laa gis nag. Waaw, Pape Cissé mii tamit gëj naa koo gis. Waaw, Njàmme Seen, Njàmme Seen sama xarit la. Waaw, Njéeme Seen sama xarit la. Moussa Gassama, ah, Kéba Dia moom kenn la ci man. Dame Gueye, jërëjëf. Ok, ñu simbuleexu gaay yi, café balaa neex saf sàpp ak jar fuur for tàng jër nga naan di furuxliku. Aca gaay yi, ñu simbaleexu nu wax ci xalaas maa waaru bi vite fait. Ayca, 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 ayca. Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, fu ñuy wax Medina Fall, ab agresseur buñ fa jàppoon ba naroon koo taal bu du woon ak takk der yi làmbaay ñaaw teewlul.
Wax dëgg Yàlla, ñun dañoo jaaxle, tiit nañu. Modou Dione laa tudd, fii laa dëkk Madina Fall. Ñoo ngi fii ci café gi. Ñun mbir mi daanaka mën na ne ci leen yem. Nin ci yemee mooy dañ ni Jakarta bi dafa waa ji daf ko arrêté, yor jaasi, ànd ak moom ba ci dépôt gaz bi. Ci la demee doon ko dóor jaasi ji, booy bi yuuxu. Ñi nekkoon ci dépôt gaz bi nag, ñoom ñoo wàllu xale ba jàpp waa ji. Man bi ñu riir mi wut seeni dañ koy taal automatiquement nag, ci laa geesu gis police Médina Fall mu ñëw. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waa police Médina Fall, di jaajëfal commandant bi. C'est parce que wax dëgg Yàlla, li ñu doon sàkk pour police bi ñëw fii ci Médina Fall, gis nañu liggéey bi. Mais daal ñun doomi Médina Fall, fi mu toll nii moom ñu ngi wax ni jaaxle nañu lool lool lool, ndax agression ñun liñ ko miin woon mooy guddi, mais bëccëgu ndara kàmm, même pas midi, une heure, ah, am ponkal mu war a dem liggéey, yor jaaseem, génne xale bu ndaw yor jakartaam di ci daan dooleem, mu bëgg koo agressé, bëgg koo rey. Non, vraiment ñun jaaxle nañu. Ñu ngi woo autorité Médina Fall yëpp nag, autorité Kees sax la ñuy wax, ñu ngi woo ñëpp ñu dimbali ci lii, c'est parce que lii wax dëgg Yàlla mi ngi bëgg a ëppi loxo. Waaw, affaire bi daal wax dëgg Yàlla doy na waar, doy waar goo xamante ni c'est parce que booyee moo noon ko taal, te buñ ko taaloon dina doon ñax gu wow laqaale gu tooy, ndax bu boobaa mën na indi problème bu ñu xamul fu ñu koy waxee ji. Kon daal ñu ngi lancé appel autorité yi nekk Kees daal, ñu dimbali ci insécurité bi fi am. Waaw, loolu daal li ma ciy joxe mooy xanaa ñu jéem ñoo renforcer suñu police bi, jaajëfal leen bu baax, wutal leen oto yu baax yoo xamante ni si daal fu ñu déggee action ñoom dinañ ñëw. C'est parce que farlu nañu farlu goo xamante ni si moment bii daal li ñuy wax autorité yi, ñu wutal leen oto yu baax, renforcer sécurité bi, police bañ mën a ñëw, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi def intervention bu am solo, ndax ñun dañuy toog fii ci café gi di naan, di def café ak yooyu, mais dañuy xool chaque 18 heures, 19 heures ñoom dañuy def partie di ñëw. Kon nag il est temps nag ñu jàppale leen, wutal leen oto yu baax, wutal leen ay éléments yu doy pour ñu mën a sécurité Médina Fall. Ñu ngi jaajëfal police Médina Fall bu baax nag.
Dafa amaat beneen air de vue, maanaam xam ni rëcc na, xam ni mucc na ci loolu. Ñoom ñu jël ko, accompagner ko, yóbbu ko ba commissariat, jébbal ko seeni kilifa. Man nag, comme que dama bokk ci milieu boo xam ne damaa war a xam li xew, ma topp seen ginnaaw. Bi ñëwee ba ci buntu police Médina Fall, ma gis commissaire bi ci boppam, commissaire Ndik Faye, génn ni foule bi: léegi nag comme que agsi ngeen fii, yéen ñëpp may leen ñu dem leen taxaw ne bàyyi ñu def suñu liggéey ci respect, wax ak xale yi, dalal leen, daal ne yéen ñi nga xam yéen la doon agressé, ñëw leen. Woo ki nga xam mooy adjudant Mbeng, jox ko enquête bi. Adjudant Mbeng ibbi enquête, recevoir xale yi nga xam ne ñoom ay victime lañu, dañ leen a agressé. Ñii ni xamee nan waa ji moo mos a jël seen moto, ñëpp mu recevoir leen, dugg ak ñoom ca bureau ya, déglu leen. Xale yi génnaat, kenn ku nekk ñibbi sa kër, ñoom ñu téye ki nga xam si mooy agresseur bi. Donc liggéey bu set boobu ànd koog le commandant Diop nga xam ne moo jóge jëppal ñëw fii ci Médina Fall. Mais ñoom damay gis ne ñoo néew doole à chaque fois, parce que Médina Fall ban fi def commissariat bi, poste de police bi, boobu Médina Fall tollu woon nii mu toll actuellement. Léegi nag Médina Fall am na Médina Fall 1, Médina Fall 2, Médina Fall 3 ba extension, maanaam Médina Fall léegi dangay dem ba bëtt bay bëgg a dugg Fandène. Léegi nag commune bu toll noonu, am doole ju toll noonu, nga am benn poste de police boo xam si ni seeni oto sax dañuy wax ni oto bi jël si agresseur. Boo gisee oto bi, dama doon tiit sax fii muy àgg police mu paan ci diggante bi, xale yi daw ndar kàpp leen àggale seen i yéene.
Donc nañ leen jox ay moyens de transport, ay moyens de travail yoo xam ne si.
Nga xam ne mooy mouvement Ànd Sàmm Sunu Ngor, dëkk fii ci Thiès, Madina Fall. Tey jii nag ñu am mbégte ci yéen lool, comme ni ma ko waxee rek ci Ndanane TV. Kenn ku ne xam na ne xew-xew yu mel nii fu mu mën a am ci Sénégal, da ngeen di taal seen oto ànd ak équipe bu mag dem wane la fa am lépp, ba kenn ku ca nekk dootoo amate lenn lënt lu ca am. Loolu nag moo waral tey ji li xew tey ji ci Thiès, ci Medina Fall, ku ne gis na ko. Benn Samba Boy moo jël ay ngànnaay jëmale woon ko ci ki nga xamante ne bii borom Jakarta la, bëgg a jël alalam. Yàlla suturaal na ko nag ba ña ca yemoon wallu nañu ko ba li nga xamante ne bii loola mujjul dem. Waaye la ca naroon na indi jëye ju ëppi loxo mooy ña nga xamante ñoom la fa fekk ñoo takk woon bëgg ko sàkkal pexe jël bakkanam, te loola mën naa gën a indi jëye. Loola nag jëf-jëf ja dem ba ca police Médina Fall bi nga xamante ne bi moo ne ci dëkk bi. Lépp lu nekk fii ci Médina Fall, police taxaw def ci interview. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax seen kilifa ba ci commissaire, ba ci commandant, ba ci mboolem élément ya fa nekk yëpp, di sàkku ci autorités yi ñu gën leen a renforcer, gën leen a dooleel, ndax Thiès dafa yaatu, rawatina Médina Fall. Ku ne xam na ni li fi nekk ci habitants rek ëpp na 60 000. Loola nag dëkk bu mel noonu bu amee, day yàlla ndawal buur ya fa nekk ñu mën leen a dooleel ba jëye yu mel nii bu fi amee ñu mën a cee taxaw comme ni mu waree. Kenn ku ne xam na ni Médina Fall 1 ba 2 ba 3 ba station, kenn ku ne xam na Thiès mën nañu ne Médina Fall moo fi gën a yaatu. Kon day jaadu ñu mën a taxawaat ci sécurité Médina Fall. Loolu nag moo tax yu mel nii may lancer appel ñun parents yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci dëkk bi, ñu gën a ñaaxaat sunu doom yi, gën a yaraat sunu doom yi, rawatina nag bu école bi bëree bër bii ñu bër tax na nag xale yi am nañu jot. Xale yi kenn ku ci nekk say parents na nga ci gën a bàyyiwaat xel, ndax xale bu bëree day yaakaar ne war naa moom boppam ci lu ko neex, mën a dem fu nekk. Sa doom del xam fa muy dugg, di xam la muy def, di xam ñami àndal. Rawatina da ngay yar sa doom ba mel na mu war a mel, mu ànd ak koo xamante ne bii melul na mu war a mel, mu yàqal la sa doom ba bu ëllëgee nga influencé ko ba nga am ci sa doom lu la naqari. Loolu mooy tax site bi bu jógee day dugg ci kër yi, dugg ci famille yi, dugg ci kilifa yi pour ñu renforcer xale yi, ñaax leen, ndax Médina Fall yeyoowun loolu. Doomi Médina Fall yar lañ xamoon ci moom, doomi Médina Fall jub lañ xamoon ci moom, doomi Médina Fall mag moo gis sañ na fekk doomi jàmbur def ko ni doomam, jubbanti ko te bàyyam du ci wax dara. Waaye léegi li xew Médina Fall, wax dëgg Yàlla, ñëpp tiit nañ, ñëpp jaaxle nañ.
Kilifa de bu demee bay tiit mbaa mu jaaxle rek, musiba xew na ci ak njabootam. Kon nag gars yi, jeunesse bi nañu xoolaat bu baax a baax li ñuy def te xam ni sàcc moom amul solo, amul benn njariñ, agression amul njariñ. Yow boo buñ la buñ bis buñ la ci jàppee, loo mas a def da nga ko réccu, kon da ko jar. Gars yi, bu suba ak jàmm, jërë ngeen jëf. Ah, doy na waar.